Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar bu baax, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Kii nag ñu koy wax Xaadim Luum, dëkke Touba Lansar, di doom ci Baye Serigne Sarr Loum. Baye Serigne Sarr Loum nag ñu gënoon kaa xamee ci Baye Sifaw. Baye Sifaw nag li ko waraloon mooy garab yim daan jaay, ñu naan ko garabu Sifaw, ndax garab gi dafa baaxoon lool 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 lool, ba ku ko jëfandikoo rek liñ la fi wax di nga ko gis. Moo waraloon mu siiw lool, mën naa ko Baye Sifaw. Sama waajuru góor googu nag ñu naan ko Baye Sifaw, turam dëgg di Baye Serigne Sarr Loum, dëkkee Lansar. Moom garab gi daan na ko yóbbee ba Ndar. Ndar ñu gën kaa xam si Baye Sifaw, ñu Baye Sifaw rek lañ ko daan wax. Moom tamit garab gi daan na ko yóbbu ba Mauritanie. Mauritanie daan na fi yóbbu garab bi, daan na ko yóbbu tamit si Sénégal ay dëkk yu bari, lu mel ne ay Ross Béthio, ay Richard-Toll, Rosso Sénégal, fu ne daan na ko fa yóbbu. Ba am na béréb yoo xam ne sax daan na fa yóbbu sax, waaye taxul ma xam ko, waaye li ma fi jot a xam rek laa fi wax. Waaye fu ne daan na ko yóbbu garab. Garab gi tamit daan na ko weccee ko tamit si biir. Waaw, garab gi nag ñu koy wax garabu sifaaw. Garab gi nag dafa nekk garab gu baax baax lool sax, te jamono tey moo toll fii ñu fas yéene kaa yaatal, su ko defee nit ñi gën a jariñu ci garab gi. Waaw, garabu sifaaw nag moom li ko tax a jug moom day saafara jàngoro yu bëree bëri. Kon lu mel ne ndox siti, garab gi da koy saafara. Ak tamit istama, ku yore istama tamit garab gi da koy saafara. Lu mel ne hémorroïde tamit garabu sifaaw da koy saafara. Lu mel ne ndigg, ku am problème ndigg, lu mel ne ndigg li ruuxa ruuxa ruux ak yooyu, garab gi tamit da koy saafara. Ak tamit baax na tamit si góor, day dolli kàttan. Garab gi noonu la baaxee, day dolli kàttan, waaye kàttan gi tamit day am tamit nu ngi koy jëfandikoo ak tamit yee ñu wax. Waaye suñ paree dinañ leeral comme ni nga koy jëfandikoo. Ak lu mel ne bët yoo xam si dafa lëndëm, comme lu mel ne di fulu, di xasan ak yooyu, te noonu la baaxee si bët yooyu tamit da koy saafara. Moom tamit lu mel ne ay biir yuy seere, comme di jooy nii di am ngelaw, lu mel ne ballonnement moom da koy saafara bu baax a baax. Te tamit garab gi moom day reesal aw ñam, moom day tax li nga lekk day gaaw a rees, day gaaw a reesal aw ñam lool. Te tamit da lay may ëpp, da lay lekk lool. Ay saan tamit noonu la ci baaxee, day rey ay saan, xel mi te tamit da koy dindi. Waaye garab gi nag garab gu baax baax la. Moom takk yi moo nekk nii. Waaw, képp koo xam si xamoon nga garab gi rek mas nga kaa jëfandikoo di nga ko xam, ndax sama waajur goo siiwoon na lool, fu ne la daan yóbbu garab. Moom nag am na béréb yi mu ko daan bàyyi, béréb yi mu daan bàyyi garab. Di fekkee lu mel na Touba, béréb yi mu ko daan bàyyi ba léegi tamit maa ngi ko fay bàyyi. Lu mel ne biir kër Sëñ Fallu, biir kër Sëñ Fallu daan na fa bàyyi garab, waaye ba léegi maa ngi ko fay bàyyi. Mooy daara kaamil gi nekk biir kër Sëñ Fallu, mooy fi payi jàngee kaamil. Si Baye Fallu Jóob, ku naan Baye Fallu Jóob la nga ko fay bàyyi, la nga ko fay bàyyi. Soo eggee soo laajtee Baye Fallu Jóob rek nga si garab ba garab si faa bi laa bëgg, moom dina la ko jox. Saa yoo demee di nga ko fekk garab, ndax moom saa yu jeexee damay woo nit ñi, ñoo ngi fay jël bu baax. Saa yu jeexee damay woo ma yóbbu laat. Fii tamit dak fi daan bàyyi si Touba. Lu mel ne mooy sareeti Cheikh si xaw ga, mooy si ku naan Mambal Kër Suur, foofu tamit da nga ko fay bàyyi. Mooy sareet si xaw ga, mu am na taxi yu taxaw foofu, moom moo nekk Kër Suur, mooy fi ñuy jaayee mallaay noonu si sareet si xaw gi, mooy si taxi yi nekk noonu rek. Moom moo nekk sa fooru lii Kër Suur oto yi. Moom soo eggee soo nee Mambal rek garab gi moom dina la ko jox. Ak ci marché Kër Ñang, marché Kër Ñang mère Khady Sow muy jaay cere foofu noonu, mooy fi géej gi wàcc rek marché Kër Ñang, foofu tamit da daan fay bàyyi garab. Soo eggee tamit di nga ko fa fekk. Du fekkee nag lu mel ne Ndar tamit daan na ko daa dina ko fi bàyyi tamit si ay béréb, lu mel ne garage Njaga Ñas ak lu mel ne Angaltal première door daan Angaltal. Soo nee ba Angaltal première door daan, mook place bi ñoo jàkkaarloo, mooy ki naan Pape Kan muy jaay appareil foofu noonu. Foofu noonu tamit dañ fay bàyyi garab. Ak si ku naan Gay Touba marché Ndar, Marché Ndar Gueye Touba, foofu tamit dañ fay bàyyi garab bi. Sama waajur dafa daan bàyyi garab bi, ba léegi maa ngi fay bàyyi. Waaw, du fekkee tamit ñu dem tamit lu mel ne Ross Béthio, Ross Béthio tamit da ko fa daan bàyyi. Foofu tamit place Ablaye Anne mooy muy jaay foofu ceeb, mooy si place ceeb, mooy soo duggee bi si biir rek am na raase place ceeb yu nekk foofu noonu. Ablaye Anne te mu xaw a den nag mayge bi foofu noonu. Place boobu tamit da ko daan na ko bàyyi, ba léegi maa ngi ko fay bàyyi. Ku tamit Ross Béthio, soo laajee place Ablaye Anne mooy muy jaay ceeb foofu noonu tamit da nga ko fay bàyyi, ba léegi maa ngi ko fay bàyyi, ba léegi maa ngi ko fay bàyyi. Ku dem ni da nga ko fekk. Ak tamit meer mbëgge, meer mbëgge mooy si soo rombee essence, ginnaaw essence yow bi noonu, meer mbëgge mooy muy jaay foofu cere ngoon. Foofu tamit daan na ko bàyyi si meer mbëgge, ba léegi tamit maa ngi koy bàyyi si meer mbëgge. Ku fa dem tamit dina fa fekk garab. Waaw, béréb yooyu daal lan jotoon a xam si fi mu ko daan bàyyi. Waaye tamit ñoo ngi sàkku tamit képp koo xam gis nga vidéo bi tamit te sama waajur daan jëflante ak yow si garab bi, ndax kóllëre googu rek lan fas yéene wéyale, ndax sama bàyyi liggéey bi mu fi bàyyi moom laa fas yéene àggale. Ba léegi képp koo xam tamit da daan jëflante ak yow, loolu tamit fas yéene naa di ko jëflante ak yow pour mottali kóllëre googu noonu. Bu fekkee tamit Lansar tamit am na fu mu koy bàyyi. Mooy si jàll soo bi Omar mi nekk ci arrêt bi tey jaay foofu soow. Bu fekkee Lansar si Omar lu mu koy bàyyi. Ku ko si kër gi tamit dina ko fekk. Su demee tamit sa arrêt bi tamit si Omar foofu tamit dina ko fa bàyyi. Saa yu jeexee tamit dañ fay bàyyi garab. Garab gi nag moo nekk nii. Moom nag garab bi ñoo ngi koy wecc ko 500, di 100 benn takk bi. Li tax ñu koy wecc ko 500, sama waajur góor moom la ko daan wecc ko. Moo tax ni mu ko daan defee yokkuñu ko, wàññi ko. Ba si mbuus yi mu ko daan def sax, si mbuus yi laa koy def, defuma ko si sax, defuma ko dara, comme ni mu ko daan doxalee rek. Du ma ko yokk, du ma ko wàññi liggéey bi. Ak tamit ni mu ko daan jëfaanee ay yi mu ko daan di yooyu yëpp moom laa kon yokku ma ko, wàññi ma ko, moom 100 lay wecc ko. Waaye moom tamit ni nga koy jëfandikoo moom, soo lekkee kuddu, soo ndekkee kuddu, soo añee tamit kuddu, soo reeree kuddu, mooy kuddu café yu ndaw. Du fekkee ki nga xam ne tamit moom dafa soxla lu mel ne kàttan, bëgg lu mel ne guddi gi kàttanam di gën a yokk, waaw, moom lii la koy booleeg meew mu tàng. Su demee bay tëdd, su demee bay tëdd, meew mu tàng la koy booleel. Nit ki sax mën naa am kàttan sax di ko jëfandikoo pour kàttanam gën a doole. Garab gi moom dafa nekk garab bu naturel, dafa baax. Même garab ku feebarul sax mën na kaa jëfandikoo, ndax doo koy jëfandikoo ak wér ngay am, ak wér ngay am, te da ngay sentir sa kàttan ni muy dolli ko. Du fekkee ku góor la, day sa sentir moom day sa kàttanam ni muy dolli ko bu baax a baax. Mais même soo wéree sax dafa baax nga koy jëfandikoo, ndax doo koy jëfandikoo yaa ngi aar sa bopp si feebar yu bëree bëri. Soo koy jëfandikoo ak wér rek ngay am. Waaw, garab guy reesal moom xam ne garab gu baax la. Waaw, waaye moom baax na lool. Te tamit garab gi tamit day am ñaan ñaan yoo xam si da nga koy def, ndax danaan lépp Yàlla sunu borom la. Waaw, garab gi tamit ñu ngi ko li, waaye lépp lépp tamit si Yàlla sunu borom. Yàlla sunu borom moo ñu suturaal rek ci ni mu daan suturaal suñu waajuru góor ba garab gi képp ku ko jëfandikoo gis njariñam. Ba nii ba nii maa ngi koy yóbbu Ndar, lu ma yóbbu fi mu toll ab 50 laa war, bu yàggul rek laa yóbbu, waaye du taxaw fi mu toll nii. Wala naa ab 50 su ma eggee du taxaw, diggante bu gàtt danga koy jënd, ndax lu baax moo demee noonu. Waaw, waaye lépp Yàlla suñu borom la, moo ñu suturaal ci garab gi. Kon tamit garab gi tamit ku si soxla numéro bi moo ngi noonu, ñu tàppe si suuf écran. Waaw, képp ku ko soxla rek soo ñu woowee dig ñu jot, dig ñu jot. Képp ku soxla soo woowee si mooy Orange bi ak Tigo bi. Orange bi moom sama numéro waajur la woon. Waaw, ko ku si woot tamit di ma jot. Moo nga moom sax bind na ko sax sa garage Ndar ba. Waaw, si buntu garage mooy numéro Orange. Numéro Tigo bi tamit sama numéro, ñaar yëpp ku fi woote dig ma jot. Foo mën di nekk garab gi ñu libre la ko. Du fekk dem foofu tamit am na fu nga koy bàyyi, ñu yebal la foofu. Waaw. Naa di tàggatoo rek. Waaw, kon tamit ñu bàyyi xel tamit ñu fi jàllale bu baax a baax. Waaw, te tamit di ñaanal ñëpp am jàmm. Waaw, te tamit di leen wax tamit ñu bàyyi xel sifaaw bu baax a baax, ndax garab bu baax la. Waaw, ndax tamit li naan lu yàgg dëgg la, lu yàgg dëgg la. Sama wajur moo ko daan lii ba nii garab gaa ngi lii, te tamit su ma eggee Ndar garab gi du taxaw. Tamit Tuubaa tamit ñu ngi koy jël bu baax a baax a baax. Waaw, kon tamit ñu bàyyi xel garab bi bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Waaw, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, Yàlla na ñëpp nekk ci jàmm, te tamit di baal xàq ñëpp, di baalu xàq ñëpp, suñu mbokk jullit yi ak suñu mbokk taalibe yi yëpp. Ndax garab gi dañoo bëgg tamit mu jàll bu baax, ndax garab bu baax la.
Waaw, kon tamit ñu gën kaa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaw, foofu lay tàggatoo rek.
نجيتني اليوم من حولي إلى.